Salla Yàlla na dolli tedd nga xalihim ci ñoom aljalilu aji màgg ja. Lam takun kon du nekk aruslu yonante ya jamihan boole seen umana di ñu ñu wóolu. Umana a mooy cosaan li aalimil xaybi ñeel aji xam ja kumpa ëllësi ki nga xam ne fatarana bind nanu. Li xamal ne ku Yàlla yónni mënta ñàkk melowoo wax dëgg ak sax ca yoonu bañ koo wàcc ak jottali luñ ko jottali loo mooy rek suñ melutoon noonu Yàlla du leen doyloo di leen def ñu di ay ndawam, ndax Yàlla moom ku matul ndaw du la yónni. Wa yuxasu def na jàppe minhu ci loolu aydan ba tey istixaalatu fi'li jamihi nahyi jombuk def mboolem ak tere laa maxaal te amul benn sikki sàkka li annahum ngir naka ñoom xad ursiloo yónneef na leen li yu'limoo ngir ñu xamal lil waraa ñeel mbindeef yi xawlan wax wa fi'lan ak jëf fal ta'lamu na ngeen xam maxa sukkootihim ànd ak seenuk noppi tayal sa mu kon dana war xadamu xilaafi amrillahi ñàkk a juyoo ak ndigalul Yàlla fii kullin ci leen lu ne ndaxam waaw min ixtiyaarihim ngir seenuk tànn xalal xalq ci kaw mbindeef yi kama aminahum naka mu leen wóoloo woon fi sirri waxyin ci secret bu wax yu xulima bopp xameef na ko. Ku Yàlla yónni ku ne ba yable ci yow malaaka mu lay wax yu daal yetti melo yi moom faaw rek day jomb ci yow, du mën a am mukk mukk, te mooy fen wax lu amut. Ndax waxoon nañ ne ku Yàlla yónni moo koy dëgëral may ko moojisaat yu tax ñu gëm ko, te moojisaat ya mooy wecci suñ borom ne woon kooku kat maa ko yónni sama ndawa, lu mu wax ci man la ko jële, lu mu jëf ci man la ko jële, kon asiduxu mënta ñàkk. Ñaareel bi nga xam nag mooy sàmm kóolute gi leen Yàlla wóolu ba bañ a def dara lu araam mbaa dara lu ñu sib moom yomb naa layal, ndax Yàlla moo leen yónni ne roy leen ci ñoom lu ñu wax ak lu ñu jëf. Niki bam ne wa ma aataakumu rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahoo. Loolu nag kon xam nañ ne ka Yàlla yónni wax ne mooy wane saaw yoon du ko bàyyi mukk mu jàdd bay wax mbaa muy def lu araam mbaa lu ñu sib, ndax day mel ne kon Yàlla moo araamal wala moo sib ba noppi ne wëlbatiku di topplu loolee mu araamal mbaa loolee mu sib. Layu ñetteel bi muy at-tabliixu waxan nañ ko mooy boo layalee rek amaana bi nga weesu layal nga tabliix, ndax ñàkk a jottali mu di ak nëbbu lu araam la, te ne nga ab yonante du jege luñ araamal mbaa lu ñu sib, te it bu Yàlla xamee ni kii bu ko yónnee du jottali lam koy yónni kon du ko sax far yónni. Di tax mu ne nag maxa sukkootihim fayal sa mu xadam xilaafi amrillahi fi kulli naxam, day wane ne ku Yàlla yónni moom du sañ a dënniirlu lum gis te muy lu Yàlla aaye. Nam war a jottalee lañ ko jottali loo bokk na ci jottali ga du sañ a téye aw làmmiñam, bu waree wax faaw rek mu wax lu aay mu ne leen lii aay na, waaye jomb na ci moom muy téyew làmmiñam ci loo xam ne war na caa wax. Yu xasu def na jàppe minhu ci loolu jawaasu xarodin daganuk xarod li basharin ñel mbindeef fii xaqihim seen àq kal marodi ni ki tawat, id ngir zaaka loolee laa yaqdaxu du jam fii xulwi manasilin ci kawe ay wàccukaay wala irsaaliman du caageenu ci yónni ka nga xam ne xadd mukki na dara jaaleef na ko xinda ilaahil xarsi fa buurub xaras ba. Ba li fi nekk daaka loolu bima nekk na ci la nga xam ne yasiidu dana dolli fii miknatihim ci seen daraja laa taximan bul defle id ngir min fawaidi tisaafihim bokk na ci njariñ yi seenug melowoo bixaa ci yooyu tashrihum seenug yoonal lanaa ñeelnu hudan jub fanta bihan na nga yeewu.
Min ha bokk na ci njariñ yooyee at tasalli miise ga, wat tanabuhu ak yeewu ga, kama qad taqaddama naka mu jiitoo woon fii wasatil kitaabi ci digg téere bi. Dañu ne woon ab yonante balaa gën a mat wàcce wàcce ba tolloo nit ñi, ba nit ñi xam ne moom mii aw royukaay la. Ba tax nu waxan ne lépp lu niti kese yi def rek mbaa muy dal niti kese yi rek, ñoom yonante yi daañu koy def, te it dana leen dal ba mu des nag luy wàññi daraja mbaa luy tax ñu leen di daw ak yu demee noonu. Loolu nag mu ne moom yomb naa layal, ndax nee nga woon ña jamononte woon ak ñoom dañ caa tegoon seeni bët. Alxuraan ba tey wax nu ko ay yooni yoon. Loolu nag nee na lépp rek niti kese yi dañu cay jàng bind boo xam ne waruñu ko fàtte, ndax lay dal yonante yi ci xeeti tiis nga xam ne nee nañu ñoo gën a mettali ay nattu ci kaw suuf buñ jàllee wàlli yu topp ci. Loolu bind la bu nitu kese war a jàng, xamee ca ne àdduna ci boppam la Yàlla def muy kërug nattu, kërug tiis, alaxira mooy kërug xéewal ak kërug fay jëf. Lu aju ci nañu daan lekke ak nañu daan naane ak nañu daan fàggoo pàgg bu lew ak takk soxnaak mboolem yi nga xam ne rek moom lu dagan la luñ daan def, loola ci la nit kese yi jànge ñoom fu ñu war a aw ak lu ñu war a def. Te loola yonante yi daañu ci am tuyaaba ju rëy rëy, ndax ku gindi nit rek wan ko aw yoon rek Yàlla fay la ca tuyaaba. Nga xam ne yonante bu ne ne aw nitam bare rek noona la tuyaabaam di bare. Aw daxtu leeral naa maa la nga xam ne kalimata shahaadati ñaari baati seere ga tadammanat làmboo nañ ko. Nadman mbir mu muy aw way bi ci wow nekk na ci moom as-sahaadatu texe ma qillatil xoroofi ànd ak néewuk araf ya. Xaawiyan way wu di aji làq li ma ñeel la nga xam ne xadd taxattama war na alal mukallafiina ci mboole mukallaf yi. Anaytu jublu naa min xaqaaidil imaani ci pas-pasi gëm fi xaqi rabbina ci àqi sunu boroom al azimi shaani ki aji màgg mbir wa xaqi rusulihi ak àq yonanteem ya alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom maxan boole seen azka salaatin gën jaa selli teral ma salaamin ànd ak dolli wóolu tabiha gog topp na. Li anna maarifatahu ngir naka ak xamam moom Yàlla tadduxul dana tàbbi fii xawlika ci sa wax laa ilaha illallaahu fi na nga matal wëlëre, na nga matal àqi gëm. Kadaaka naka noonee fii muhammada ci Muhammad al awwaahi kadi ab biniwaakoon fii Muhammadin mooy cosaan, waaye say boo jàng fii muhammada al awwaahi ñu bañ koo soppi ci naxwu ndax way wi tadxulu dana dugg maarifatu rusulillahi xam yonente Yàlla ya. Salla yal na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu alayhi ci moom albaari aji bind ji wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam al axyaar yi ñe di ay tànneef. Kon nag nee na ñaari baati seere yi, benn bi mooy laa ilaha illallah, ba ca des mooy Muhammad Rasulullah. Nee na ñaari baat ñi leeral naa lépp lu ñu ëmb ci wàllu pas-pas te mu kàllaf war koo xam te jàpp ko. Ndax ne bu dee ci wàllu Yàlla moom baatub laa ilaha illallah ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci moom war ko caa jàpp, te bañ ca tolloo leeraloon na na mu ca duggee. Te nag boo xasee weesu Yàlla moom Muhammad Rasulullah rek boo ko seeree dal ngay dugal leneen lu ñu war a gëm ci lislaam lu bokkut ak Yàlla, dale ci yonante yi ak malaaka yaag téere yaag bis penc ak dogal ak yépp yépp rek dugg na ci baatub Muhammad Rasulullah. Laxallaha ndax lee baat boobu lil ixtisaari ngir gàtt ga waxtimaalin ak ngir làmboo gam làmboo.
Ala jamihima ci mboolem li nga xam ne dakar naa tudd nañ ko fil maqaali ci wax ja. Xëy na looloo tax jaxalaha def na ko asharhu yoon tarjamatan muy màndarga xalaamaa ca la nga xam ne fil fuaadi nekk na ca xol ba li kulli shaxsin ñeel jëpp jëmm fil ibaadi ca jaam ña. Walay sa yuqbalu te deful nangu minal insaani ci nit shay'un dara minal imaani ci gëm illa biha ndara ci baat boobule. Laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Léeg-léeg ñu tudde ko ñaari baat ndax li muy yaari seere, seere ne Yàlla rek ay buur, seere it ne Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàllaa ko yónni. Léeg-léeg nag ñu bool lépp rek tudde ko benn baat. Mu ne xëy na kon mënees naa wax ne baat bi daal gàtt gi mu gàtt ba noppi ëmb lépp lépp li war a fas ci lislaam, moo tax lislaam def ko muy màndargam gëm, nga xam ne ku seere baat bi ñu jàpp ne bokk nga ci waa lislaam, la ca xol ba ñu bàyyi ko Yàlla. Ku nanguwuta seere baat boobu ci sa làmmiñ nag te amoo ngànt luy tee nga mën koo seere ci saw làmmiñ, du ñu nangu mukk ne bokk nga ci jullit ñi. Moom daal seere baat bi rek mooy tax ñu boole kenn ci waa lislaam. Fa kullu aaqilin jépp aji xellu ida dara ndéem xam na haza lii fal yuksiran nay baril min zikriha ci ak tuddam mustaxdiran mbir mu muy aji sàkkoo teewal ci xolam lima ñeel la nga xam ne ixtawat làq na alayhi ci moom min xaqaaidi xaqiqatil imaani ci pas-pas yi dëgg-dëgg yi gëm lil mujaahidi ñeel aji jihaad ja xataa takkoona ba dana nekk moom baat boobu muxra jatan di lu ñu génne ma maanin ànd ak ay maanaa mum tasi jatan tey aji jaxasoo bi laxmihi ci yàppam wa damihi ak deretam. Fa innahu naka moom day kon yaraa dana gis minal xajaa'ibi ci ay kimtaan laxaa ñeel baat boobu minal asraari ci ay mbóot wal xaraa'ibi ak way tumuranke, maanaam yu yéeme yéeme, maa loo xam ne laa yakoonu du nekk yedd xulu di tàbbi taxta xasrin ci ron ak takk. Ndegam nag baat bii noonu la demee, ëmb lépp lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Kon nag ku yeewu daa war a bari la zikkar baat boobu, di ko wax di ko wax lu bare bari, te buy tudd baat bi muy teewluwaale ci xolam li baat bi tekki. Loolu day nee na ku ko taxoo di ko def ba mujj baat bile jaxasoog yàppam ak deretam, dana gis ci ay kiimtaan, dana gis ci ay mbóota ki secret ngir lam taxoo baat boobu lu bare bari loo xam ne mëneesu koo takk di jéem wax na mu toll. Kon nag bari la zikkar baat boobu tey teewlu maxnaa mi, dana tax am paju aajo, dana tax Yàlla may la xam-xam yi secret ki mbóot yoo xam ne day bare bare ba kenn du ko mën a takk di xam na mu toll. Wa asalu danaa ñaan afdal tawfiqi ngën ji tawfiq rabbi sama boroom, jaxalanaa Yàlla nanu def naatiqiina nuy way tudd fil mawti ca deega bi haadihil kilimati ci bile baat, aalimiina tey way xam la mu ëmb. Mu ne maa ngi ñaan sunu boroom mu boole nu may tawfiq, may nu waxtu sunu ruu di génn ci sunu yaram luy tudd baat bii te fekk noo ngi jàppaale ci sunu xol la baat bay tekki. Kon Buñ tolloo ci waxtu faatu, yal na nu Yàlla may nuy wax baat bii ci sunu làmmiñ te fekk booba noo ngi koy teewlu ci sunu xol. Xonaa fii nag intaha la jeexe nizaamu naa sunu way wi yaqiinan ci lu wóor, xishrina mbirum muy 20 ma sittin ànd ak 6 minal mi iina ci ay téeméer. Fii nag nee na fi la téere bi yam. Bayit yi war naa tolloog 620. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yay la ñeel Yàlla, xalal ikmaali ca matal ga, wa xayrihi ak ludul moom, min jumlatil axwaali ci mboolem mbir ya. Nee na maa ngi dellu di santaat Yàlla ci àggale gim àggale téere bi, di ko sant itam ci mboolem li mu ma baaxee defal ma ko ci ngëneelam rek. Àggale téere bi lenn rek la ca, waaye ci yooyu yëpp laa koy sant. Nazman mbir mu muy aw way jalaa wow feeñal na xawaa mida sanuusi way giimi sanuusi. Giim mooy làqu rek, mel ne sawarawu giim te ci biir moom fayut. Maxat daqaa'iqi ànd ak sew-sew ya, bilaa talbiisin ci lu dul lëntal. Mu kayyisal baliidi te muy aji ñawal aji gàtt xel, musmi al asammi tey aji déggal aji tëx, munabbihal murtaabi tey aji yee aji sikki sàkka, min naw min wahami ci nelawi defle mbaa nelawi njuumte, musahila sihaabi tey aji yombal way jafe ya, bi tawdiixi ca leeral ga, muqarribal aqsa tey aji jegeel max naa ma gën a sori, bila talmiixin ci lu dul ak junju. Mooy da koy wax bu leer waaye du ko junj rek bàyyi. Xadraa mu di ab xiig, xiig mooy am njegemaar, jongoma lam yaftaddaxa joo xam ne mësu koo bët, mësta bët ak xiigam. Insul fikari niti xalaat ya, aw jinnuha wala seeni jinne, xattu mukk wala fiya de déet muy nekk ci man faxarun gennuk damu. Téere bi àgg na di way woo xam ne lépp lu xawoon a làqu ci taalifu Sanusi wa moom way wi leeral na ko, lu ca nekkan ci xeeti sew-sew way wi andi na ko mu leer naññ. Nga xam ne lu waay gàtt-gàtt xel booy jàng téere bi da ngay mel ne rek yaa fi sut am xel. Lu waay tëx tëx naqaree déggal ba tey du tee rek dégg téere bi yomb ko lool. Lu jafe woon téere bi yombal na ko ci leeral goo xam ne du junj rek bàyyi, day leeral ba àgg ci daytalu leeral. Max naa mu làqoo làqoo làqu du tee rek bu ko waxee bu bàyyi ko day leer naññ. Mu misaale ko ab njege maar jongoma joo xam ne daal daa toll ci ñu joxe ko mu sëy. Bu fekkoon ne njege maar la bu mel noonu day nga ne kenn mësta tëdd ak moom, maanaam genn góor mësta tëdd ak moom. Li mu bëgg a wax nag mooy taalif la woo xam ne nit mbaa jinne kenn mësta xalaat ba génne lu ni rafete lu ni mel. Te mu ne loolu kat waxuma ko ngir damu, dama ko wax rek ngir sant. Tas bii dana jàpp fu aada kulli di zakain xolub képp ku di boroomuk ñaw. Wees darat te xeeb na al lu lu a wurus lu lu fil bahaa yi ci ab taar. Taalif yi day boo ko dee misaale jongoma ju toll ci dem kër, ngay wax ne kon àgg na ci képp ku amu xàmmee boo ko gisee rek bëgg ko ba doo ko tayete. Wurusu loolu li muy rafet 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 way wee ko gën a rafet. Bu doon jongoma it nga ne jongoma ji moo gën a rafet wurusu lu. Zafaftuha togg naa ko nag, togg mu sëy mooy zafa li maahirin ñeel aji ñaw, xaalil maraami kuy aji kawe cakkuteef, wal mahru te can ga an yaddu xoo mooy mu ñaanal nu bi ahsanil xitaami ci gën jaa rafeti mucc. Ndegam dafa misaale téere bi jongoma, Ab njegemaar bu toll ci dem kër. Ne kon nag maa ngi koy togg ab séet jëmale ko ci képp koo xam ne ku xàmmee taalif la tey boroom yitte ju kawe, ku mel noonu rek laay jëmale taalif yi, mel ne ku ko wët gan gu jongama, gan gu rafet rafet gu mata fonk. Ndegam da koo jàppe nag ab séet, kum ko yët mel ne da ko yët ab séet. Mu ne kat loolu kon can mënu caa ñàkk. Can gi nag nee na rek mooy ñaanal ma mujj gu rafet, ñaanal ma dong daal laay sàkku ci képp ku gis téere bi, képp kuy jàng téere bi. Arjo danaa yaakaar bihaa ci moom yawma xuloolil qabri, ci bisub wàcc bàmmeel, wa fil qiyaamati ak ci bis penc, kabiral ajri, aji rëy ab yool. Maa ngi yaakaar Yàlla faye ma ci tuyaaba ji gën a rëy bis ba nga xam ne ca lañ gën a taamoo tuyaaba. Jaxalaha Yàlla na ko def allahu Yàlla liman ñeel ka nga xam ne taxallama xamlu na fii ci moom sullaman mu di ab kerkaraan, maanaam mu di ab yéegukaay escalier li jannati naayimi jëm ci àjjana yi xéewal ga. Maa ngi ñaan képp ku jàng téere bi rek Yàlla defal la ko muy ab yéegukaay boo xam ne ci nga yéege wuti àjjana.
Tumma salaatu topp dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu taabixan mbir mu muy aji topp xalal lësi Yàlla na nekk ci ka nga xam ne yàkkoonu dana nekk shaafihan di aji rammu fii naa ci nun muhammada te mooy Muhammad almaxsuusi kadi kuñ jagleel bi tab jiili ci ak màggal albaalixil xaayaati kay aji jot dayo ya fi tafdili ca gënal ga. Man mooy ka nga xam ne faata raw na albaaba dawil albaabi xeli waroom xel yi taadaaduma lim la nga xam ne xaasa laq na ko madal ahqaabi diirub jamono ya. Dafa bëgg a àggalee téere bi julli ci yonante bi, mu daldi ne yal na Yàlla dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne bu ëllëgee moo nuy tinu, te bu nu tinoo rek Yàlla tinnu, mu tudd Muhammad. Muhammad mi nga xam ne dafa soob Yàlla boroomam mu jagleel ko xeetu màggal goo xam ne mësu koo defal kenn te du ko defal kenn. Xeeti ngëneel itam li ñuy bari bari, ngëneel lu ci ne Yàlla àggale na ci yonante bi ci ay dayo yoo xam ne moom Yàlla rekk a ko xam, muy koo xam ne it waroom xel yi lu ñu mën a wax ak a takk ak lim mënuñu wax mukk li ko Yàlla defal lépp lépp. Li ko Yàlla defal daal moom raw na xel ak xalaat, kenn mënta xalaat ak xalaat ba xam na mu tollu. Wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, al anjaabi ña di ay tànneef, as-saadiqiina ña di way dëggal, al ubbadi ña di way jaamu, al ahbaabi ña di ay soppe. Xadadama limub la nga xam ne azzaakiru aji tudd ja xadd zakarahu tudd na ko, wa xafala ak limub la nga xam ne sàggan na ko al xaafilu aji sàggan ja an yadkurahu ci mu tudd ko. Yonante boobu nag day ñaan Yàlla baril teraanga ak jàmm ci moom. Yonante boobu nag day ñaan Yàlla baril teraanga ak jàmm ci moom, boole ca nag ay mbokkam ak i saxaabaam yi nga xam ne dañoo nekkoon di ay tànneef, di ñu dëggu ci seen diggante ak seen boroom, doonoon ñu sopp Yàlla, Yàlla sopp leen, nekkan ñu gërëm Yàlla, Yàlla gërëm leen.
Yal na Yàlla baril nag salaatu ak salaamu ci yonante bi gaayam yooyu ba mu toll ne limub ña farlu ci tudd Yàlla lañu koy tudd na mu baree, ak it limub ñay sàggan ci tudd Yàlla nañuy sàggane ci tudd ko. Ñi farlu ci tudd Yàlla lañ koy tudd moom day bari lool, ña sàggan ci tudd Yàlla it seen càggante ga day bari lool. Suñu boolee lim yooyu nag na muy baree, yal na ni Yàlla barile salaatu ak salaamu ci yonante bi ak gaayam yooyu. Tumma ridar rahmaani, topp ngërëmal aji yërëme ji, xan asxaabi rasulihi, yal na nekk ci saxaabay yonanteem ba turan boole seen xalal ijaabi ci ak saxal, waxan jamihi taabixiina ak walis mboolem way topp ya, su ma man topp ka nga xam ne tabixahum topp na leen bi xayri ihsaanin ci ngën ji rafetal zamanan diiru jamono. Da cee teg ñaan Yàlla mu defal ngërëm mboolem saxaaba yi te fekk na mu dugal leen léegi ci ñaanal ga teraanga ak jàmm, waaye mu dellu ñaan Yàlla dolli leen ngërëm ñoom ñëpp, dolli ngërëm it mboolem ñi nga xam ne ñoo topp woon ca ñoom ak sax ña ca toppaat tey rafetal ba bis penc ñoo ñëpp rek, Yàlla na Yàlla boole leen ngërëm. Tumma xalal rusli, topp Yàlla na nekk ci yonante ya, wal ambiyaay ak ñañu soloo. Ñañu soloo mooy ñi Yàlla waxyu te digalu leen jottali. Azka salaamayhi, gën jaa selli teralam ak jàmmam moom Yàlla. Buñ ne assalaamaan rek dañ cee jublu assalaatu ak assalaam, bilan tihaa in ci lu dul daytal, maanaam ci lu amul fu muy yem. Maadaama li fekk sax na aalimun aji xam, yafooxu di kawe jaahilun aji réer, waxaasa ak li fekk làq na naadimun aji way tawaaban ab yool kaamilan bu di aji mat. Dafa far daaneele ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoom la Yàlla masa wax yu, moo xam digal na leen ñu jottali, moo xam digalu leen ñu jottali, ñoom ñëpp rek mu ñaanal leen Yàlla dolli leen gën jaa selli teraangaam ak gën jaa selli jàmmam. Mu ne ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla saxalal leen teraanga jooju ak jàmm jooju li fekk nga xam ne nga xam ma ngay féete kaw nga xamut, ak li fekk nga xam ne kay woy di taalif te ngir Yàlla rek tax ma ngay am tuyaaba ju matamat ju rëy rëy ci Yàlla. Li fekk looloo ngi am rek, Yàlla na Yàlla saxalal leen ñoom ñëpp ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm, saxalal saxaaba yaak ña toppante ñoom ak ña ca toppaat tey rafetal ba bis penc ngën ji ngërëm. Foofu la téere bi yam. Dañu ko doon yeesalaat. Yeesal bi nag àgg na ci mat juróom-ñaari kaseti 60. Kuy jàng nag léeg-léeg mu gis ne xeeti yax yi muy xeeti muul yi dañuy wuute. Dana am ay yenn baat yoo xam ne na ko mool bee di def du bokk ak na ko beneen mool def, waaye nag du soppi dara ci maxnaa yi te baat yi jëfewuta firi. Ku bëgg yeesal bi nag te fekk mu yoroon yu màggat ya, mën na koo indi ñu defaral ko ko, mottalil ko it li ci manqué, ndax yu njëkk ya mëttoon juróom-ñaar. Ku ko déglu it lu mu ca jariñu lu mu néew néew, mu ñaanal ki ko doon def noonu ci wolof ak mboolem bokki taalibe yépp yépp ak bokki jullit yi ngën ji njëgal ak jàmm ak yërmande fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Te sëriñ bi Yàlla def muy buntub yërmandeem, nu ëpple ca tawfiix ji Yàlla jaarale ci moom fii ak fële, faaw bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.